Bu ngeen ma falee, dina leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem. Déggal lii rek.
Voilà, jërë ngeen jëf mbokk yi, war mbi ca waraa mbi ca rek la ñuy daal di def tey ji ci mardi bi ngir que askan wi yëpp daal di békk, rawatina auditeurs yi. Kon nag mbokk yi, tey ji ci mardi bi li ñuy jëkke moom mooy sunu papa Xurmbege ci loolee di wolofal ngir mu andil ñu ci ay gindi. Ñaareelu ponk xabaar si nag doon benn rek nag, muy nag miir bi, te bu nee miir bi nag xel yëpp dem ci gaaf, dégâts, njombe, bêtise ak lu ni mel. Kon ci waxukaay bi tonton Ada, ci jàppandal gi Ablaye Diobal Diop. Voilà, jërëjëf. Kon Ablaye Diobal Diop, nu ànd ak sunu papa Xurmbege ci loolee di wolofal. Góor gi Xurmbege, waykat ba way na ba daaneel ne daxaar ga ca yoonu Mbadaan kenn mënu faa dem. Waa Ndakaaru, ku xottiw yoon ndax des la koy aaye?
Ah, jërëjëf tonton Ada. Xam nga li nga wax lu am solo la, waaye xam nga waykat ba la ma way, bul ca dégg way wax, dafa am lu làqu ca way wax.
Ci di xel di dañ nag, barrage lan fa teg, maanaam kenn du dugg kenn du génn ba nit mënu faa dem.
Ah tonton, ab baaraas la, waaye ci baaraas beneen wàll wala kaana, waxu wala kaana la, ndax banque xaalis ba ca banque ba ku fa amul compte munoo caa jot.
Waaw, loolu de dëgg la.
Mooy Dakar ga ca yoonu Mbadaan kenn mënu faa dem.
Ci bu leer naññ nag, jeex na tàkk. Voilà, kon nu jox ko dig daje moom papa Xurmbege ci yeneen jotaayu xibaar. Voilà, kon nag askan wi waaw waraa mbi ci rek comme d'habitude ndigal gësëm. Voilà, kon nag nu daal di baatre teg nag gaaf yi, dégâts yi, njombeex yu ni mel mu ne lu gaa fi tëddi.
Voilà tonton, nag li ñuy faral di wax rek du ñu nettal, waaye li ñu dégg mu siiw. Tonton, fi ma koy njëkkee mooy Oxygène.
Oxygène Pikine.
Waaw, dafa am bu ma dugaloon frigo, moom laa lay génneel. 29 janvier.
Rapidement.
12 heures ba Doudou Mbaye. Man fàttewoon naa booy boobu ci àdduna.
Doudou Mbaye.
Waaw, Doudou Mbaye.
Ok.
Doudou Mbaye daal grand.
Waaw.
Muy def reportage ci mbiru cuuraay ak yooyu.
Waaw.
Bi muy wax cuuraay ak yooyu, wax ci cuuraay, wax ci cuuraay ba wax saxaar si ni muy def. Mu ne saxaar si dafa dañ ko waroon def comme mel ni nu mel ni cigarette rek, tout habit est dangereux. Mu ne tout habit est dangereux, noonu lañ ko war a def ci cuuraay, mais mu ne maanaam muy tekki tout habit est dangereux ci wolof. Mu ne tout habit mooy ah da lay indil jafe-jafe. Mu ne tout habit est dangereux, maanaam da lay indil jafe-jafe.
Mais Doudou Mbaye xamul dara.
Ah, du dafa mos a xam dara.
Il est nul.
Dafa du dafa mos a nul.
Mais yow toog ci rajo di wax lu la neex.
Du dafa mos a nul.
Yow waxuñu leen nga génne yenn 18 dugg ci cuuraay gongax nemmal.
Te yaakaar nag moo fay seef nag de.
Ah.
Yaakaar ne moo fay seef nag.
Non, am na fa ndomba tànk nag.
Lu ko neex wax.
Waaw.
Kenn du ko wax dara.
Mais li tegu ko fen.
Xam nga yàgg ak ay bokkul.
Waaw, mais loolu c'est que aussi itam gis nga rajo bi.
Non, c'est vrai de.
Man dinaa ci taxaw de.
Man de dinaa dellu. Sama démission danaa ko bàyyi delluwaat.
Si faw nu
parce que il faut ñu grand ñu il faut ñu def suñu lettre démission.
Mais fii nii xanaa.
Waaw, déposer ko ci Alassane.
Waaw.
Dellu Oxygène.
Non, mooy dëgg.
Il faut ñu dellu.
Parce que bu ñu seetaanee booy yàq.
Non, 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 non.
C'est pas normal.
Suñu kër gee kenn du ko tas.
Du taxawal na le.
Voilà.
Yow taxawal ne saw jaal, taxawal nii rek. Voilà.
Grand, ma jóge fa ñëw RTS.
RTS.
19 heures. 31 janvier, Mama Moussa Niang moo ko doon def.
Waaw.
Mama Moussa Niang ñu def benn, xam nga comme ne nañ président dafay waaj a defaraat marché central.
Waaw.
Ñuy prétexte ñu nañ ci def reportage.
Waaw.
Mama Moussa Niang ñu def reportage ca marché poisson ba daaneel. Mu ne voilà, xanaa rek ci fàttali marché poisson ak marché syndicat bi président war a defar, foofu la lépp luy jën ak légume di jóge.
Waaw, kii la Mama Moussa moom.
Ku mu yeb?
Déet, lu ko dal?
Ku mu yeb?
Kii lan moo ko dal?
Yow bëgg lu neex wu gouvernement bi ba nga waxal leen lu nekkul.
Non, xam nga kii ban ko dindee, xam nga moom correspondant la woon Ndar ay temps.
Waaw, Walfadjri.
C'est que nag ku ne da nga yóbbu sa domaine.
Non, c'est vrai.
Mama, di nga dellu Ndar ah.
Moo ko tey de, ut lu neex rek, ut lu neex. Yow xam nga ne légume fu ñu koy kiiwee? Légume ak syndicat.
Non, mama ëppal.
Légume ak syndicat.
Kii ëppal na trop.
Ah, foofu la ñu jëlee wàllu ndawal ak kii. Ah, yéen marché yi, marché Castor a ngi nii, la fa nekk ci ndugg kenn dafa xam nu mu toll.
Oh, Moussa Dafa changé.
Marché Thiaroye. Te syndicat fruit fa ne.
Xamatul dara. Léegi dafa changé.
Mama kay mu ngi noonu rek grand.
Ah, lii pour lan? Taxawal na ci miir bi. Kii Doudou Mbaye pusal ne tuuti. Mama Moussa Niang, demal nga taxaw ne.
Bi ma gën a métti nag grand. Jeudi 2 février la.
Waaw.
8 heures.
8 heures.
RFM.
Waaw.
Alaaji Assane Gueye.
Ah.
Bi ma gën a métti.
Gaaw.
Mooy loolu.
Lu mu def gaaw.
Grand daal, Alaaji Assane daal.
Waaw.
Mooy journal.
Waaw.
Joxe chapeau.
Waaw.
Chapeau.
Waaw.
Mu wax ci waxu kaaraange.
Waaw.
Bu ñu war a amal ca Sodida.
Mu annoncé Pape Balla Gaye.
Waaw.
Pape Balla Gaye jël élément am. Pape Balla lu mu wax ci élément ba?
Lu mu jox?
Ma jumtuwaay yi ñuy bayee.
Mujjin.
Jumtuwaay yi ñuy bayee.
Waaw.
Kaaraange ci jumtuwaay yi ñuy bayee.
Waaw.
Amul matériel ba agricole ba ci Afrique de l'Ouest. Loolu la élément wu Pape Balla wax.
Mais Alaaji Assane xanaa vérifié wul li avant.
Pape Balla daaneel.
Waaw.
Alaaji Assane nekk jërëjëf Pape Balla, ñu dem ca Njaareem. Ma ne waaw.
Te jéemul sax ju gàgganti.
Waaw, ma ne waaw, Alaaji mu ngi woon ci studio bi wala nekk fi woon?
Non mais kii xamul dara, mais lii pour lan?
Gannaaw moog rédaction ba yëpp a yem, rédaction ba amul kenn ba ma déglu journal ba journal ba jeex, amul benn yoon dégguma ci lenn. Ce qui veut dire que ni même waa rédaction ba ña ngi nelaw.
Alaaji Assane ayatul, c'est que bu banqué nag nii lay def de.
Ah.
Non mais dafa am yoo xam ne dafa jaaduwul.
Babacar Fall rédacteur en chef ma ngi fi.
Moom it waxu ci.
Antoine directeur de la rédaction amul kenn.
Moom it waxu ci.
Njogu coordonnateur.
Ñoom it waxu ci.
Amul kenn ci ñoom ku def remarque boobu. Ñu ba ko rek mu def lu ko neex def.
Xoolal ma lii rek.
Grand keroog numéro c.
Non, defal naa ki da nga koy sanctionné, du yem ci dóor yi rek de.
Non, Du ci yem.
Non, après mur bi da nga koy sanctionné.
Du ci yem, du ci yem.
Waaw, si s'il le faut mu dellu Thiès.
Waaw.
Na taxaw ci mur bi.
Waaw.
Doudou Mbaye pusal ne.
Waaw.
Mama Moussa Niang demal ne.
Waaw.
Alaaji Assane taxawal ne.
Waaw.
Akan jeex na.
Ñu ngi noonu kay.
Voilà.
Fii laay taxaw.
Yéen la ñuy waxal.
Waaw.
Gis nga yow Doudou Mbaye.
Waaw.
Dara xamuloo ko.
Wax ko ci kaw.
Te ndomba tànk ga nga am ci oxygène dinañ ko récupérer, dinañ ko nangu.
Tekki ko, ñun dañuy démissionné dellu.
Dañuy démissionné dellu.
Waaw.
Alaaji Assane.
Waaw.
Mu ngi lay avertir boobax léegi.
Waaw.
Alassane décidé woon na pour yóbbu la Thiès. Andi Cheikh Anta fii. Nga jooy wax lu nekk. Ba nu bàyyi la fii Dakar. Man nag lii xamatuma ci dara. Bu la yeboo takk say bagage. Cheikh Anta foo tollu. Waxal say mbokk da ngay ñëw fii Dakar. Waa Thiès nan préparé Assane seen dooma ngoog. Voilà. Kii nu mu tëddi Mama Moussa. Yow Mama vraiment yow jamono yi Ah Mama dafa changé léegi.
Mama kay. Mama kay Soppeeku na.
Lii pour lan? Mama Moussa Niang yow ba ngay nekk Walfadjri. Ah. Correspondant bu ay nga woon fële Ndar.
Grand nag wax bi doy na.
Non, defal ndànk rek, non.
Non grand, lii gën a métti.
Damay bind Racine Talla nekkoon na dem fële.
Racine dafay ne.
Ah new fi moom it.
Newu fi de.
Waaw nga dëgg de.
Newu fi de.
Moom day dox rek.
Xamul lu fa xew.
Voilà léegi yow Mama avertir dama lay avertir rek. Voilà pour nga def loolu si biir bopp.
Voilà.
Kon mu ñëw yow nu yendu jàmm.
Waaw grand, ñu yendu jàmm.
Moo gën ma jàpp ñi di Ma ne Alaaji Assane su ma sëggalee grand bu
Wa dëgg la, ñu yendu jàmm. Li nga leen wax nii moo gën a garaaw dóor.
Ah
Li nga def nii moo gën a garaaw dóor.
Voilà. Pour mu ba mu bañ a amati rek. Waaw yéen a xam nag sama yoon nekkatu ci.
Camarade, camarade, dama ne bés bu ngeen ma falee dinaa leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem.